Déggaat démb muy ñeenti personnes, waaye ñeenti personnes yi ñu ci dégg, daanaka ñu ngi wax naan mbirum ay yoos ak wubbi. Je crois que yooyu xam nga ko, ndax dégg nga ci ay termes wala borom ñaari tur la. Waaye ñi ci dégg benn xale boo xamante ni daal turam mu ngi commencé N, sant bi nekk Diop. Moom daanaka étudiant la, waaye étudiant buy jàng la wàllu arab. Xam nga tey ñu wax la ñu say waajur def ki def ci yow diine, yóbbu la ca fi nga xamante ne moom mooy université, ngay jàng wàllum diine, jàng wàllum arabisant. Yow ëllëg nga war a nekk ci sa yoon, ngay topp wàllum borom ñaari tur bale si jàpp Jimbori.
Waaw Daouda, affaire góor jigéen, buñ ne dañ ci jàpp ko xam ne étudiant la, nekk université.
Arabisant.
Nekk arabisant.
Waaw.
Xam nga affaire góor jigéen actuellement ci réew mi nii, arabisant ak françaisant ñoo ci yam nii.
Ah.
Ñoo ci yam de.
Ñoo yam àtte.
Ñoo ci yam laa wax. Xam nga tey fi nga xoolee arabisant ba su ba sóor ni moom. Affaire góor jigéen du ci dugg. Foofu nag boo yeboo nga xool fa françaisant ba ni góor jigéen du ci dugg. Parce que nii ñoo ci yam même du dëgg. Mais dama lay wax benn affaire boo xam ne damaa bëggoon nga def ci jàngat.
Waaw.
Am na benn góor jigéen bu ñuy wan ñun.
Waaw.
Ba mu fi nekkee di góor jigéen booba ñun judduwuñu. Ñim ko jamonoon teel taxawuñu xeex ko. Bàyyi ko. Xam nga moom si jàmmam ak salaam, papay góor jigéen yi laa wax de. Te nekk fii ci góor ci nekkoon fii ci Sénégal. Di maami yenn góor jigéen yi nekkoon fii ci Sénégal. Di yaayu góor jigéen yi tamit nekkoon fii ci Sénégal. Lu tax mu am fi seen papa am fi jàmm, seen yaay am fi jàmm, seen maam am fi jàmm, seen doom bëgg fee ñàkk jàmm?
Jar naa laaj de.
Loolaa la bëgg a laaj ni.
Mais Jimbori, yow ñu wax la nga jàng école, dem ba université, nga ñu ngay jàng wàllu arab, ñu yaakaar ci yow nga jàngal nit ñi, mais nga dugg ci biir.
Non Daouda, déggoo ma de kon.
Waaw.
Wax bi téyel ma waa ji, téyel ma arabisant bi nga xam ne dañ ko yóbbu université.
Waaw.
Pour mu war a jàng arab.
Waaw.
Nga xam ne yoonu góor jigéen new ci. Du dëgg. Mu dugg ci góor jigéen. Xam nga booy boobu arabisant la. Mais ñooñu góor jigéen yu ndaw lañ. Fi may waxee damaa bëgg ñu wax fa.
Waaw.
Booy bi dama ne la ndax jaadu na mu nekk góor jigéen wala jaaduwul mu nekk góor jigéen?
Jaaduwul.
Ñii ñu fi jàpp, xaaral. Xaaral bala ngaa àtte loolu.
Waaw.
Ñii ñu fi mujjee jàpp nii.
Waaw.
Jaadu na ñu nekk góor jigéen wala jaaduwul ñu nekk góor jigéen?
Ci sama gis-gis jaaduwul de.
Jaaduwul.
Déedéet.
Seen maam lu tax mu nekk fi góor jigéen, nekk ci jàmm ak salaam ba léegi kenn mësu ko cee jàpp?
Loolu de jar naa laaj. Loolu jar naa laaj.
Seen baay.
Waaw.
Lu tax mu nekk fi góor jigéen ci nekk fi ci jàmm ak salaam ba heure bii musu fee am jafe-jafe?
Kan nga jàpp ne mooy seen baay yow?
Seen baay xam nga ko.
Kan la?
Xala Daawda bu ñu naxantee.
Ah non, naka doom dama Ma laaj la kay, man xaw ma.
Nga ne? Daawda ni ma ko xamee nga ko xamee.
Ah Jimbori, man loolu nu ma ko xamee.
Waaye bu ma tooñ nag Daawda, pa Mañankase nekku fi.
Waaw, mais Mañan Kase boobu man boobu gone laa woon, xaw ma nu mu demee.
Waaw, mais léegi nag waaw, mais Daawda, nan ngeen di arrêté produit bi te usine bi di dox? Daawda nag nañ waxante dëgg. Ñooñu lu tax ñu nekk fi boobu ba léegi nekk si jàmm ak salaam, góor jigéen yu mag yi lu tax ñu nekk fi si jàmm ak salaam ba heure bii, góor jigéen yu ndaw yi bëgg fee ñàkk jàmm?
Xanaa kon daa am ku leen doon ki doon dooleel.
Lu ma ci xam, mais dama lay wax benn affaire. Xam nga tey nee nga ma arabisant xaw ma feeñ na.
Waaw.
Waa léegi man xam nga lan moo ma jaaxal? Lu tax ñooñu biñ commencé ñan ñoo fi newoon? Tey xoola li nga gis nii yépp muy dox. Dañoo jël relève bi.
Waaw.
Waxal.
Waaw.
Mbaax dañuy jël relève bu mbaax.
Waaw.
Am na wala amul? Mais góor jigéen yooyu lu tax amuñu fi problème ba heure bi góor jigéen yi di fi am problème? Kon dama lay wax benn affaire.
Waxatul.
Léegi ndax dañuy freiner affaire bi fii? Man pour man damaa jàpp ni loolu lii bu doon day jeex takk te dañoo paree mu jeex. Ñi nga xam ne nekk nañ ci 30 ans, 40 ans, 50 ans. Mais ñooñu ndax dañoo dee ba jeex? Xam nga sa paa bi léeg-léeg dañ naan nee na yor na liste.
Waaw, Mame Matar Gueye Jamra, waaw.
Dañ naan yor na liste.
Waaw.
Liste bi ban année la ko yor?
1997 ba léegi.
Est-ce que amul ñu dee, amul ñu bàyyi, amul ñu laaxatu takk jabar? Waxal.
Nee nañ góor jigéen ñi ñoo juum daa koy envoyé message.
Dégguloo ma? Non, liste baa yàgg.
Jox ko liste.
Ñooñu ba tey ak góor jigéen yu bees yi nekkul benn. Amul ñu ci dee.
Ankay.
Amul ñu bàyyi. Amul ñu daw dugg ci biir askan bi takk jabar bàyyi li ñuy def. Parce que léeg-léeg nit di def loo xam ne, est-ce que xam nga lan moo tax mu di ko def?
Lan moo tax mu koy
Parce que daf cee toll. Jukko ju ñaaw, est-ce que xam nga tolluwaay la? Am na foo xam ne bu fa nit tolloo, jukko ju ñaaw dootu ko mën a def. Même mu bëgg ko. Parce que tey màggatum góor jigéen ban léegi ba fan lay jëlee faru góor jigéen?
Ca
Wax ma. Ma ni.
Waaw.
Màggatum góor jigéen.
Waaw.
Fan lay jëlee far?
Xaw ma jubóo.
Bàyyi dong lay mën a def bu dee màggatum góor jigéen yi daan nekk góor jigéen góor gi dañoo jeex. Moo tax am na jikko yu ñaaw yoo xam ne mënoo ko màggataalee. Wala boo ko màggataalee di nga ci wéet. Am na wala amul?
Dëgg la.
Léegi dama lay wax ne la kon def lu baax rek moo am solo. Góor rek ngay gis mu màggataale def lu baax, nit fekk ko mu toog, woo ko mu ñëw ne ko dama laa sam papa kat dafa génn àdduna, ma bëggoon laa jox sama yaay. Mais léegi bu fekkante ne Daouda, est-ce que xam nga ban problème moo am nii, Daouda?
Problème moo am, Jimbori.
Ah.
Ban problème moo am?
Daouda, ndekete ñun danoo toog fii, xam nga, nekk ak ay góor yoo xam ne danoo yaakaar ni góor ñi dañu dëkk bee naqari, nangu ñoo takk jabar. Ndekete góor ñooñu yëpp ay jigéen lañ. Ay jigéen.
Nekk ci Waaw.
Daouda. Liñ doon compter ci góor naan moo fi nekk, ndekete nekku fi ci góor. Ay femme lañ.
Góor kon daa manqué actuellement ci réew mi.
Jigéen ñi ni nga daan gis dafa ne danoo lamb lamb ñu, ndekete góor ñee soppaliku jigéen. Di wut ku leen takk.
Du joxe ginnaaw gi.
Waaw, léegi nag dama lay wax benn affaire. Ay diw étudiant la, góor jigéen la, diw nangam la, góor jigéen la.
Waaw.
Comprendre nga li ma la wax?
Waaw.
Xoola, koo fi gis tey am na ku muy bàkkoo ni kooku mooy sama idole.
D'accord na.
Léegi ñii nag seen idole yi comme jeexuñu fi. Waaw, lu fi jiwoo jeexul koy jógu fi. Ñii seen idole yi c'est comme jeexuñu fi.
Waaw.
Musuñu fee am jafe-jafe.
Waaw.
Ñii tamit xoola duñ fi jeex. Wax naa la keroog biñ fiy jógee, wax naa la.
Mercredi passé.
Jàpp gi du arrêté, du arrêté tey, du arrêté suba.
Mais arabisant bii nii ki ñu jàpp nii moom moo nekkoon maanaam ki doon yombal entre hôpital baak ak ñi nga xamante ñoo am feebar jàngoro sida, moom moo ko doon yombal quoi, moo ko nekkoon genre intermédiaire comme ni ma ko mën a expliquer.
Waaw, léegi dama ne hôpital bi ñu daan fajoo.
Waaw.
Ay nit xam ko ba pare noppi nag. Kon góor jigéen yaa ngi fépp.
Dëgg dëgg, doy na waar.
Ma ne bi ngay ñëw di faju si.
Waaw.
Ki la doon faj, est-ce que xamul ni yow góor jigéen nga?
Xam na ko kay.
Mais tey dama lay wax benn affaire. Ñun lu ñuy gàtt dégg-dégg xam nañ ni fii am na ñuy jaay seen bopp ñoo xam ne dañ leen a autorisé pour ñu jënd carte.
Waaw.
Léegi kan moo autorisé góor jigéen ba carte am am na?
Carte góor jigéen.
Waaw.
Mosuma koo dégg fenn de.
Léegi ku amul carte noo koy fajee?
Te am feebar bi tamit.
Déglu ma fii, ku amul carte noo koy fajee? Du dañuy ramasse léeg-léeg ñuy jaay seen bopp caga ji.
Waaw.
Ku ci amul carte ñu def la lan?
La yóbbu la prison.
Wa léegi bu fekkee yaa ngi def sa test normal, kenn du la ramasse.
Ñu bàyyi la nga gérer.
Parce que dañuy xool sa carte, xool ba xam yaa ngi dem visite ak feebar yooyu.
Waaw.
Kiy faj góor jigéen bi xam na ni góor jigéen amul carte muy faj. Daa nañ bàyyi caaxaan yi.
Di ko conseil.
Ma ni tey normalement boo ñëwee tey pour médecin faj la, yow góor jigéen bi, mu xam ni kii góor jigéen la, amul carte te jël na ci feebar, mu ne muut ak moom wala carte bi dañ ko doon séddale ci suuf. Docteur bi faj góor jigéen, est-ce que xam nga moom moo ma njëkk a def kaa man.
Waaw.
Léegi dama ne góor jigéen buy faju di ñëw di faju ci hôpital bi.
Waaw.
Moom ban naka ban Ban carte lay fajoo?
Médicament. Ban carte lay fajee?
Lay fajoo. Xam nga ñuy am na ñuy faju ci familiar.
Waaw.
Am na, xam nga, am na ñu xam ni familiar man mi sam papa amoon na ko, ñun ñëpp loolu ngay jël rek dem yóbbu ko nga faju ci.
Waaw.
Am na, xam nga, ñuy faju pour nangam ak nangam, mais ban carte mooy faj borom ñaari tur?
Illa.
Daado.
Jar naa laaj.
Ñi leen doon faj, est-ce que doo leen woo?
Moom kay bu la moom kay kon del na war a jàpp kon ban hôpital laak kan ak kan la.
Koo xam ne nii yow góor Koo xam ne góor la, Daawda, mu ñëw di faju, Waroon laa dékk kanam gi naan la day métti, nga naan ko jëndal lii ak lii, mu dékk la ginnaaw gi naan la mooy métti, nga nekk cay lëñ-lëñi ba pare.
ban médecin laak.
Ban carte la doon fajoo?
Jar naa laaj de.
Xoola, nañ bàyyi caaxaan yi.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Gis nga fi ñuy fajoo, ñooñu bu ñu génnoon bu yàgg ne la duma la faj te amoo carte.
Te carte góor jigéen amul.
Carte góor jigéen amul, mais kon ñooñu lu tax ñu noppiwaale ko ba heure bi?
Waaw, lu seen
Bëgg ñoo rek tes ak kii lañ xool ak am na feebar beeg amul feebar bi.
Gis nga ñi.
Xoolal daara.
Waaw.
Man damay jàpp ni dil la woon, dil bi toj.
Dil bi toj.
Mais dil, képp ku ko yëg ci dil bi nga.
Mais Mais Jim, ñi ñu jàpp, ñeent ñu jàpp démb laa ci dossier Pape Cheikh Diallo bi lañu bokk.
Du dëgg.
Donc dossier bi léegi ëpp na 30 et quelque. Ci loolu dégg nga fi ki gën a siiw muy animateur bi, dégg nga ñu ni defoon na fi grève, dégg nga ni nangu woon lekk, dégg nga ni maanaam daal dafa nangu woon sax gis sax kenn daa koy seese, moom nangul woon loolu. Waaye ci information yi nga dégg ñu ni ca kaso ba moom animateur bi moo fay jiitee julli naafila gi.
Xam nga tey dafa am ñoo xam ne Ñun dañoo nekk ci jafe-jafe ba pare, ñoom ñu jël mbir mi def ko foo.
Waaw.
Ay diw day jiite, diw dafa bañ a lekk ak yooyu yëpp, dara amu ci. Am na ñoo xam ne ay utkatu vie lañ. Tey jii bu ñu la ko indilee nga tegaat kooku di ko wax yenn wax yi jaru ko. Xoola, ma wax la dara.
Waaw.
Ñoom Pape Cheikh.
Waaw.
Dootuñu def lu gën a garaaw lii ma lay wax nii. Xam nga mooy lan? Tey nga yóbbe sa yaay wala nga yóbbe sa mbokk wala sa xarit, ñuy dem di ko wax ne ko ndekete sa doom kat boroom ñaari tur la. Lan moo gën a metti loolu?
Metti na de.
Est-ce que dara doon deeti na gën a metti loolu? Buñ ci tegaatee di indil kooku naan ma ngay jiite ca
Prison ba.
Ca prison ba ak ma ngay lii ma ngay laa, xam nga yooyu ay yeneen la quoi.
Ma ngay naafila.
Bu ko neexee mu naafila naafila boppam. Lenn rek moo mën a setal ñooñu, ñu génn kat ni ñun ñii kat ñun ñoo doon def nangam gii, ñun kat tuub nañ ko, juum te la woon te nekk ci lu baax ba nit ñi xam ni ñii kat li ñuy wax dëgg la. Kooku mu des seen digganteeg Yàlla. Mais actuellement nii amul lu ñu waay mën a wax lu dul affaire góor jigéen moom. Wax dëgg Yàlla, ñu seet groupe bi ñan la, ñu dajale groupe boobu yépp. Mais tey dajale bi ngay dajale groupe bi tey, boo paree ci dajale groupe bi après, Daouda, nan nga koy dundeek ñoom laa xamul. Yow neewoo ñu nañ ma jox gaa yi ma tëj leen en vie, waxoo ko de. Am na wala amul? Waa léegi di leen dajale pour xoola dajale bi nga leen dajale noonu ba ñu xàmmante ñoom ñaar ñoom ñëpp, bu ñu génnee gang la ñuy def. Dama lay wax ne la.
Waaw.
Daayira bu ne am na fi.
Waaw.
Mais yaa ngi defar daayira boo yëgul.
Defal daayira boo kii boo.
Yaa daayira boo yëgul yaa ngi koy defar de.
C'est-à-dire?
Ni nga dajale ku nekk nga ne ko góor jigéen la ba ñëpp xam ne kii góor jigéen la.
Waaw.
Bu ñu paree génn duñ defar seen daayira bopp, wut seenub sëriñ. Neewoo nañ ma jox diw pour ma tëj ko en vie, waxoo ko de.
Déedéet.
Waxal.
Waaw.
Mais nañ ma jox ma tëj ko temps 5 ans daa bëri.
Déedéet.
10 ans sax bëriwul. Ñooñu après bu ñu génnaatee comme ñoomu neen, yaa ngi dégg. Dañuy former gang.
Gisante waat nekkaat ci.
Dañuy former seen gangu bopp, kenn ku si nekk di sa kilifa bopp, parce que ku mënatul a dund ak nit ñi, mën a dund ak ña ngay defandool lu bon.
Mais est-ce que dégg nga, est-ce que gëm nga ñu naan audio bi génn, ñu naan kat Pape Cheikh mi ngi ci kaso bi, waaye daanaka léegi boo ko fekkee daanaka comme daa safu ko, ma ngay jëngal gars yi ay cigarette ak nangam nangam? Dégg nga audio bi loolu, est-ce que gëm nga ko yow?
Non, lenn moom naa la ko wax.
Moo
Waxoon naa la ñii ñu tëj nii, bu yàggee seen conscience day xaru. Tëjoon nga fi ñu def taati neen, ñu mujj génn di la defal sili bu neen. Defoo ko amul. Nit ki boo ko xasee ba canaliser fenn ba mu jàpp ni fa nga ko jàpp, bu yàggee danaan ñëpp xam nañ ni lii laa, sama yoon nekkatu ci. Parce que tey ku mu naqari woon dan naan kooku kat buñ ci gaawul loolu dana dog. Am nga information boobu naan diw de fa mu nekk ca kaso ba.
Waaw.
Suñu gaawul loolu jàppale ko ci nangam ak nangam.
Dina yëlaat.
Suñu moytuwul léegi ngeen dégg ni dee na, da cee am. Am na ci. Kon kay li ñuy def neex na leen, du ñu dund Normal, lan nga bëgg?
Moo tax mu ne fa kon daal def di ko saf, di jëngal gars yi tabaaw, di wax lu ko neex.
Waaye yow, bu jëndul tabaa, lan lay def? Waxal.
Mais du xalaat kat kii fi nga ko tëj kaso bi.
Waa Mais Daawda, ku doon xalaat loolu doo dugg ci lii.
amul liberté bi. amul liberté bi.
Xanaa xamuloo xel mi lay seggal segg. Xam nga nit, xam nga nit.
Waaw.
Est-ce que xam nga nit? Nit lan mooy nit?
Lan mooy nit ji mooy?
Nit amul tur de. Li koy niital, lii baax na, lii baaxul, lii génn ci, lii dugg ci, loolu lañ ko tuddee. Lii niital ni lii baax na, lii bon na, bu nekkoon ci ñoom Daawda, est-ce que dinañ yegg ak ñun fii?
Déedéet.
Tey ki ngay lim nii yow.
Waaw.
Ki xalal Sénégal, ñaata crise nga mës a xam yu fi am?
Crise.
Crise yoo xam ne daal day ñëw daal comme événement yoo xam ne da nga koy fàttaliku fii ci dëkk bi.
Bëri na de.
Xoola, ñaata nga ci xam? Ñaata nga ci xam?
Bëri na de, wax dëgg Yàlla, mën ma ko compter.
Waxal. Bëri na, mun nga ci compter, munoo ko compter, mais boole ci crise bopp bi ñu ñuy indil. Bi affaire góor jigéen bi feeñee ci ki ngay wax nii.
Waaw.
Amul ku tëdd guddi toog ni lii nu mu mën a nekkee. Crise bopp fan yi sénégalais yépp a ko am. Est-ce que xam nga sénégalais yi dañ leen waroon defalaatal ay comprimé ñun naan ko, est-ce que ñi ngi nekk ñun?
Ku nekk jaaxle. Xel mi ñëwaat.
Est-ce que ñi ngi nekk ñun? Fu mu toll nii, bu ma gisoon jabaay jamaay, dama koy wax mu commandé comprimé boo xam ni pour 18 millions personnes yi, ku nekk sa comprimé.
Nga nekkaat ñëwaat.
Parce que am na lu dugg si suñu bopp fan yi paase Sénégal ba Gambie. Est-ce que lii nit mun naa nekk? Loolu di yóbbu xel mee ko indi. Est-ce que amul xel yu takk ci diggante bi?
Xanaa yóbbu xel moom moo taxoon Djiby Dramé nga dégg ñu ni dogoon xale yi ñëwoon si këram di ko yalwaan, mu leen di iri di leen tëddee.
Déggloo ma, xam nga tey.
Xanaa kon moom kon xel mi kon moo kii moo.
Non, dañ ne enquête nee na moom moo ne. Moom demoon na ba tayetu ko sax. Ku ñëw di yalwaan.
Mu jël la.
Léeg-léeg day fexe nu mu amee ak yow dara.
Waaw, surtout xale.
Waa xale yooyu tasaaroo ji, booy taalibe yooyu ba tey gisagoo leen.
Déedéet.
Xamoo fu ñu tas dugg.
Wallaahi dëgg la.
Mais dama ne kirisu bopp laa wax, am na fi. Am na xel yu dem yoo xam ne est-ce que ñëwaat nañ? Xel yi dem yooyu nag te ñëwaatul, ñoo la indil naan diwa ngay jiite ca jàkk, ca jumaa jaag, ma ngay jiite ca kaso baag, ma ngay lii, ma ngay laa.
Ma ngay jëngal ay
Yaa ngi dégg? Waaw, parce que am na ñu ci jaare ba tey nekk ay dof.
Waaw.
Parce que chaque jour da ngay xalaat kii ni mu mel nii, est-ce que kii war na def lii?
Ni muy waxee.
Est-ce que kii ni muy waxee, ni muy doxee, ni muy dimbalee nit ñi, esprit grandeur bi mu am, nangam nangam, est-ce que war na ko mën a daaneel personnalité bi ñu ko jox ci réew mi? Yaa ngi di, est-ce que dina ko mën a daaneel? Parce que boo nekkee ci dëkk dem ba nga xam ne mbooloo mu la seen arrêté li ñuy def ndax yow.
Cëy.
Kooku am nga personnalité wala amoo personnalité?
Mais personnalité bi ñu la gis ci Djiby Dramé rek, ci grand boobu muy solo ni muy mel.
Non, Jibi sax xoola, Jibi bëgguma wax ci moom lu bari, personnalité am soriwul woon noonu, kee ko ëppale fuuf, wax dëgg Yàlla.
moom day iri xale yi di leen tëddee, loolu tamit jëmboo tamit Mais kii mën na moo ko.
Xoola, dama lay wax dara, Djiby Dramé ak Pape Cheikh bu ñu nekkoon xar nga yóbbu leen daral di leen jaay.
Waaw.
Pape Cheikh dina jar bu yàgg, Jibi boo ko leblewul du jar. Bokkuñu ci personnalité laa lay nat nii quoi. Mais kële man kii daal man defuma benn pression quoi, mais kii moom ba tey jii damay am sikki sàkka.
Oh, sa xel di ñëwaat ndeysaan, sa xel.
Non, barki rasulullahi. Ba tey dama naan nit.
Ak ni nga ko Ak yow ni nga ko xamee woon.
Nit nan la la Yàlla mën a joxee teraanga yu toll nii, teraanga yooyu la Yàlla jox.
Ca Yàlla.
Xoola, nga bàyyi ko fi di def loo xam ne ku la fa fekk xeeb la. Xoola, am na loo xam ne tuuti rek ci valeur bu la ko Yàlla mayee ci réew, nit ñi am benn Benn dayo buñ la jox ak fuñ la teg.
Fun la teg.
Loolu rek dafa doy sëkk. Loolu bu la doyul yow ba nga dem di dugg ci leneen loo xam ne ku la fa fekk xeeb la, xeeb say mbokk.
Dëgg la.
Xeeb ku lu ko sës si yow. Man damaa defe ni yow si sa bopp man comprendre tuma la.
Yaa am problème.
Te nii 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 ñii nii bu leen miimal dara de, bul miim dara yow Daawda. Lu ñëw bindal waawaa.
Toog ki toog.
Non, bul bind déedéet Daawda moom. Indil la góor jigéen nga naan déedéet Daawda moom bu ko def. Kuñ la indil neel waaw ci la.
Ah, mais ki ñu bàyyee nag. Mu Ki ñu bàyyee mu ñu bëgg te bëgg dem bëgg gis naa ko RTS muy dem muy def kii émission nag di reporter match.
Ku ñu indi. Mais bind nga ko rek.
Pape Birame Biye.
Mais bind nga ko rek.
Bàyyi nañ ko, mais mi ngi dem di def émission.
Daawda, wax naa la waroo góor jigéen, feebar bi ngay wër. Bàyyi li ngay def. Ku ñu indeeti neel waaw de.
Bind waaw.
Bindal waaw.
Parce que ñii ñu la indil nga fexe ba ni waaw, keneen ku ñu indi nga ne déedéet, yaa ngi bëgg a naafeq. Man kum ne diw la rek damay bind waawaa.
Ah, kon da nga bëgg wax kon ni Pape Ndiaye li mu wax démb ni kat Zal Mbaye dafa tudd foo ci mbir mi, kon da nga bëgg wax kon yow da nga koy Da nga koy dëggal.
Bokkul. Bokkul, bokkul. Ku ñu
Ah, mais boo waxee loolu kay.